Salaatu wassalaam ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di ndokkeel mbooloo mi, di am mbégte toujours comme ni koy faral di waxee, dem kontaan. Dëgg-dëgg képp ko toog fii ci ngoon ba léegi soxal moom xam-xam waaye soxal bi yëg na Yàlla. Te natije bi loolu rek lan comme lan natije bi mooy yëg Yàlla. Gis nga boo sibiru ataay loolu neex sa ko fii doo yëg ba neex te pourtant yaay yow yaay nit ki ba léegi, waaye boobu waa loolu yëg ci yow moo dem, loolu moo feew. Moo tax képp toog ci xadara bi maa nga toog feneen di ñu déglu sa sama sibbul da ngaa sibbul.
Waaw.
Sànq bi imam di waxtaan di jël ataaya dafa saahire moo tax xam naa ne moo tax di ko gaaw a gis. Soo ne ataaya ne suukar ne safara ne ndox ne naana yow da ko takkale xam nga benn bu ne am na maqaam, waaye boo ko lemee ba pare dugg na naa suul léegi. Soo ko soo defee loolu nag teg yow mi def loolu yëg nga ataaya waaye dootul gëree ba nga xamoon, dootul gëree ba nga xamoon léegi yëg nga ban ataaya sa bopp. Ndox ma it yëngu ko ndox ma.
Waaw.
Waaye du ndox ba nga xam léegi. Naanaa ba to ba nga xam.
Waaw.
Safaroo to bi ko nga xam.
Dëgg la de.
Ak lan ak sukkar.
Wallahi jaay.
Juróomi maqaam yëpp ne fii rek yëg nga ko sa bopp. Te sooy naan ko ataaya seen yëpp daw.
Waaw.
Boo defee loolu rek te nga naan ko ataaya seen yëpp koy taw. Loolu moo tax kon yaxullu bayna al-mar'i wal qalbi, yaxullu bayna al-mar'i wal qalbi. Yàlla moo daw diggante waa ji ak xolam, diggante waa ji ak xolam. Sànq waa ji daf ne bàyyi nee na sama xol bi dafa am ay góom, te góom yi nag dañuy balle mooy ay photo. Loolu kenn mënu ko leeral te xamoo Yàlla ay lu tax.
Dëgg la de.
Xam nga góom yi luy firi mooy chaque suma saxu suma aydan dina saxu bin baxam ay góom la. Léegi ndax du nga ñëwaat nag pour nga mën a yëg nga di ko waxante woon. Fi nga yewee saxala
Bil madinati
ma atturi xaali fiihi xarqiya.
Yuqa.
Déglu baax wal xarquhu te li ko mën ci islam yëpp sax ne ko xol bàyyi na man la fiihi xarqiya xarqiya wal xarquhu man bàyyi sama xotte xol yi fii ñu ko ñëwee école fa la ngay faje. Léegi nag luy gëmu Cheikh Ibrahima atteetu wa tadri atteetu wa tadri yow mi nga yaboor faj góor bi atteetu wa tadri yow xam nga sama góor ci gannaaw ndax fu tool man yi ma indi man ma leer ba pare te wóor na ma ne billaay billaay day sama xam ci lan
Wallaahi.
te moo ko wax nag moo ma ne ko moom moo ko ba tey gis nga man nee naa fii maa ngi dund Sénégal fekk ngi dund lu mu wax rek ànd ak lu mu dansé dansé ci yow.
Waaw.
Bàyyi ko ci yow ci yow moo dem lu ma wax lu mu ñàng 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 ci yow bàyyi koy wax.
Dëgg la de.
Xam nga di la atte ko saraxal dafa am benn waaye dama oo téléphone ku jege nag ci kër gi la mais ma sànq dama dégg firi benn wax daal jaaxal na ma. Ma ne ko man wala man atte ko saraxal ma ne ko loolu mooy la mooy da ngaa wax ne bàyyi mooy ndigal yoon sax fekk mu ngi nekk ndaw. Ma ne ko waaw loolu laa wax de yow la wax.
Mu ne non, affaire bi bàyyi dafa yón, man dem naa yón ci fekk man bàyyi maa ngi nekk ndaw. Ma ne ko bàyyi ban âge la bàyyi demee mag? Bu dee saa ngay firi yow saa ngay firi mu ne te bàyyi bu muy dem mag boobu du benn fekku ko boobu moom sànni ko jàll. Te bu muy dem Màkka mi ngi am 37 ans, bàyyi du xale jàng nga ñaari yoon. Ak tey du kàddu waxaatam ku dul koy wax dèjà yow xale nga ko ñetti yoon dèjà. Bàyyi nag bu ñëwee ci awlu xilaafa, yow mi xam xilaafa ati ko saraxa day gën wala du gën suba kaxlan day gën ati ko seexaan te lay saalu lii mooy la lay saalu mooy la. Yéen ñu ne ñëpp ñu ne jaamu Yàlla, Yàlla moo ko def, jaamu Yàlla ñu ko def jaamu. Maa ngi tontoo ba léegi te gaay maa ngi bëri gaay yële, maa ngi ci làmb ji fële, làmb ji ba gaay di wax naan sama yaay nee na nit ñi duñ nekk jaamam yonent bi, jaamu Yàlla yi doon, waaye dof nga laaye sa ma téye ma amul taf si boo ko defee moo li nekk si jaamu yonent man bàyyi. Kon yonent tam sax bàyyi na jaamam yonent bi la. Cheikh Tidiane yi jaam yonent bi la, yonent al Muhammad jaam yonent bi la.
Dëgg la de.
Voilà, yonent bi salaay salaam xam nga fi yonent bi loolu neexul déglu soo ko waxee gaa yi gëm gaa yi bu ne yonent bi nag li indi problème ci ñoom, jaamu gi su yëngu ci ñoom mooy dañuy Ibn Abdoulaye rek defe na moom laay wax, man naa wax ak Rasulullah, man rasul min laay wax. Kooku nag yéen nga mooy rasul min anfusikum, te même min anfusikum Yàlla ne ko jàmm roofu rëy mooy kan kuy roofu Yàlla du mooy roof te mooy raye, Yàlla mooy rayoof mooy raye. Waaw, damay wax rek Yàlla mooy roof mooy raye. Bàyyi loolu bàyyi wax ma ñëwaat ci Baye Niass pour wax ci yoon sax ne ñun ay jàmm. Encore une fois maa ko répété te ba saa taxaw danaa ko répété, képp ku jàmm bi safara nga jëm.
Dëgg rek lay doon.
Gis nga am na benn ay alquran bu hadis gaa yi jam ko ci hadis ay bi bu doon ne hadis la waxoon gaa yi da koy jam. Man aaya la annabi awla yéen mu nga yee ñi xam ñoo gëm Yàlla yëpp gën yee seen bopp bu doon hadis gaa yi jam ko li xam mu tasawuf la. Léegi ni kenn ku nekk ñu naka la ñu gën a yee sa bopp léegi mu dee bu dee na naka la gën a yee suñu bopp kenn du ko wax. Amul kenn ci alquran bu jàng mën na ko firi. Annabi awla képp ku gëm Yàlla yóbbu mën nga yee sa bopp yow. Man lay bàyyi lan la bàyyi na ma mooy sara Mustafa wa wafa ñun ñëpp demee na ci moom, ci moom lañu yéegee ma xam yi vote nag li mu taxati amul kenn ku mën am nisab ci alam bi te billaahi tukki la ko tuur mooy borom ak zaahir laay wax nag comme que ngeen xam waaye borom ko tuuf leen ko, borom ko tuuf leen ko. Gis nga rasul min anfusikum, yonent bi xam ne dafa am ndey baay mooy yaram.
Dëgg la de.
Yaram am ndey baay.
Cam Cheikh Tidiane.
Mi ruuxu amul ndey amul baay. Kooku ne mooy ayan la yemut.
رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما.
Léegi déglul baax. Bàyyi dafa dajeeg benn waay ne ko mu ne ko wér mu yonent mu ne ko ayaa sifata. Yéen ñiy wax ne yonent bi saahir la déglul bàyyi ayaa sifatan qad shubbiha ismi faa'il kuy faa'il faa'il mooy Yàlla fa Yàlla mooy faalu ma yuri waaye nag yonent ne mooy faa'il. Beneen bayit ngay jëlaat wa faa'ilu al marfu bi dami naiban mu ne ko naayibul faa'il, mu ne ko naayibul faa'il yonent ko naayib la faa'il la faa'il la naayib la naayib la faa'il mu ne ko naayibul faa'il.
Loolu mooy lan? Yonent moo léegi kër ga ba dugg ci kër gi. Tubaab moo léegi avion pare dugal ci avion bi. Yonent bi moo léegi yaram ba pare dugal ci yaram. Naayibul faayil. Al faayil al marfu bi dammi naiba. Loolu alaatu hulya te bu ko jibiir yeey ci moom. Jibiir mooy ne yeey ci yonent bi. Jibiir. Diilu ayaa sifatu xashubi bi ismi faa'ili mata jiite fii lan. Xoolal jiite. La ma tax mu mata jiite. Te di ci yonent bi. Da ngay bee léegi nag lan mooy maanaam yonent nekk jigéen. Te yonent bi góor lañ ci xam. Mata jiite fii lan. Fii lan jiite ayatul xaq. Fa inna kii fa inna ka la ko waroon wax. Comme yonent bi góor la. Fa inna kii la ko war a fa inna ka mooy góor. Kon fa inna ki jamhun haysu shu'un waqad jiiti jigéen la ko defal fardan doon shakli mumassil fala yaqa xaqu xaqu ma tuy wala yaqa daima alayha sal xaqi bil xaqi waxdahu la wa asma. Léegi nag fii laa soxla Muhammadu nuurul xaqi takfi isaaratu ila sirrihi muqfaahu summaahu Muhammadu. Yow baa bàyyi wax ba léegi, bàyyi moom mooy wax ba léegi, man moom bàyyi lay def wax rek.
Dëgg la de.
Bàyyi mu ne Muhammadu Muhammad nuurul xaqi, xaq bi leer gi mooy yonent bi. Loolu teg fi isaara benn isaara soo ko laalee gars yi dañuy daw. Kon isaara bi bàyyi rek. Soo ko laalee mu ne gars yi dañuy tiit. Kon bu ko is bul laal waa ji isaara ko rek bàyyi teg fi isaara bi. Gars yi nag nee al isaara teg fi ñu xaq la. Kon ku wax ku déglu yéen damay nangam amaa xel ay bàyyi wax de teg fi isaara bi ila sirrihi muqfaahu. Dañ ko bëggee nëbb suma Muhammad ila sirrihi muqfaahu. Bañ bëggee nëbb moo digal bi suma Muhammad. Kon bu bëggee feeñal kan la? Ah déet, bàyyi wax ila sirrihi muqfaahu summa Muhammad yéemu ci. Maa ngi ñëw li dem daal sa nii. Wala alama al aqwaamu maana Muhammad haqiqatu ilmin azamahu wa majiduhu. Kon maa ngi ko bëgg lu azamahu yàlla mooy asim, yàlla mooy asim azamahu yàlla mooy majid wa majiduhu yonent maanaam Muhammad boo koy xam azamahu wa tuhasibuhu wa tuwaqiruhu wa tusabbihuhu barke rasulullah yonent bi lay wax wa tahshiroo wa tuwaqiruhu wa tusabbihu bëgg na was saboo gi dafa jaar gaay xam nga tax saboo wala dafa jaar gaay illaa wa malaaka dama koy firi xel na amuno salla julli ci moom ko sabala ci moom sabala ci bu dee sabal julli te julli gi sax yonent bi la. Gis nga julli ngi defe naa yàlla koy defal billahi julli ci moom yonent bi la. Julli gi sax mooy ko yonent bi jëmmam ji mooy julli gi ngay def. Yaa xam ne tisbaar la, takkusaan, timis, gee, fajar, benn élément bu nekk te nekk na 17 te ma xam bu ne mu ngi ci yow rakka bu nekk mu ngi ci nit moo tax nga xam sa bopp. Maa la wax lii. Loolu nag soo xamul nag borom julli moo tax julli ngeen yàlla may defal noonu yonent bi ngay defal julli. Da nga ne allahu akbar yonent bi yaay suuf yow boo dugg si yow dem kon allahu akbar ci yow nga rukkoo ca ruuxam raf sujud toog lii xaqaay yonent bi. Julli sax dama koy def te julli sax julli gàngo soo paree nga toog ci suuf ba nag ba tijji ñëwaat. Gis nga kabaar rek picc yi mën nañ ko moo tax moo tax mooy soo mën nañ egg ci dara amul yàlla picc yi mën nañ kabaar moo tax taxaw gale yi mën nañ ko garab rukkoo ko bàyyi may mën nañ ko mbaam yi fas yi xëy bay nag dañuy rukkoo sujjóot yàtt yàtt yi ak jaan yi dégg nga taay mooy mbott yi ak montagne xam yow li mënul tëj yàlla li yëpp mën nañ ko waaye lii li mënul Moo tax muy sama ne fanaaw waaye baqal ñu mën ko. Ma seen ma ne fanaaw waaye baqal te boo toogee fi nga toog, fi nga toogee ni yaa ngi toog toog déglu te Yàlla nga jaamu wala Yàlla nga jaamu de. D'accord nga? Attiyaatu lillahi, zakiyatu lillahi, tayyiba salaatu lillahi. Nga dem ba jeex julli nag, nga ne Yàlla nga jaamu pare nga assalaamu aleyka yoon bi te ngay dee nag ba pare nag te yow Yàlla nga jaamu ci julli nga jóg yóbbu assalaamu aleyka xoolal ay yoon bi xoolal assalaamu alayna wa ibadillahi saalihiin ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lii mooy julli, lii mooy julli gi gaa yi def saa yi saa yi léegi nag ñu ne maanaam Yàlla ne la boole jàkk ji bu fi kenn ku man wa anna al masajida lillahi fala maa lay ahadan. Te ba ne ba jàkka ji ngeen yëg Yàlla yaa ko tabax te yow man Yàlla gën a ko gis te yaa taxawal yow pare ni jàkk néegu Yàlla yëpp yaa ko tabax, jàkk néegu Yàlla yaa ko tabax. Léegi da ngeen jàkk cinq fois gisoo Yàlla lay mu xew ñaar moo mën a am Yàlla mun dox ko mën doxal ñu ne cinq fois mu ne fa ma gis ko Yàlla mën a dox ou bien wala bu amul bu ñu xoolee yow. Man li ma gëm mooy yaa am bët, man li ma gëm yaa am bu yoo xoolee. Léegi nag jàkk ja nga noddu noddu yu ne sax neen yow la xamante bu saa taxawee noddu ko ni seen nopp di gudd. Yu ne sax neen yow la xamante bu saa taxawee noddu kat yi ngay seen nodd yaa ngi gudd ñu tiim ñëpp ci biir àjjana. Seetal nga dem ñëw ba fii, yéen du ndaw ñëw fii, bàyyi ña ñëw ba fii, day ko ba àdduna ñii ñu nodd kat yi wax fa Yàlla salaa fa Yàlla falaa ñii ñooy mën ndox yi guddi nodd kat yaa ngi nii. Moo tax bu ngeen sa noddee Cheikh Tidiane li xam mooy jiw. Suma salaatu ala imam baraya, summa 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 Ali wa summa salaatu ala imam baraya. Yow ma kan ba tax noonu kari sa ndox di ndox yonent Muhammad dañ ne kapp àddina boo su ñëpp. Cheikh tan buy nodd te Yàlla sal te Yàlla fala. Xam nga nodd dafa garaaw. Xayala sala luy firi déedéet daana ci jokko xanaa jokkoom nag Yàlla sala.
Waaw.
Xayala sala.
Ñëw leen.
Xayala fala texe ñëw na. Allahu akbar. Ay dara amul Yàlla. Lii may noddu, lii may noddu. Xoolal noddu ni mu neexee nga ne ko def ba pare te yow xamul lu texe nga ne doo pare benn ma ko gën am ko taxaw di xam taxawal julli parce que Rasulullah amul kenn ku ma taxawal julli fekk ne ko Cheikh Tidiane. Waaw, Cheikh Tidiane mooy taxawal julli.
Allahu akbar.
Maa Cheikh Tidiane mel mi nga xam julli gi bàyyi koy def waaye nag pare woon kenn du lisal moom. Suma salaatu ala imam baraya, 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 suma Ali wa sahbihi suma salaatu ala imam baraya, summa salaatu ala imam baraya, summa Ali wa sahbihi summa salaatu baraya, summa salaatu ala imam baraya, Summa salaatun ala imam baraya, imam baraya, imam baraya.
على إمام
Moo tax bàyyi dafa xaalis min bari la day yomb jàmm su xeebu alayhi salaam.
حائز المقدار لنا يوم جمعه ثم يعمل عليه استواء.
Loolu.
ثم نادى على الخلائق نادنا أهل الحصر طاب منكم هنا.
Léegi nag luy xew après?
إن هذا إمامكم ثم هذا
Naala.
أعلى منهم ما ناله كرماء.
Ndax wuy du kéemtaan? Ndax li du kéemtaan? Ndax wuy saahir? Suma nada alal xalaayiq, alal xalaayiq naadi ala asara taa minkum xanaa ñu ne gën a mu ne ina sa imam suma sa naal minhum maa naalahu kurama. Maqaama yi dof du ko xam te maqaama mooy maqaama Cheikh Tidiane la. Moo tax bàyyi ba mu bëggee teg seen ndam ne Cheikh Tidiane daal maqaama bi Yàlla jox yonte lott nañ ci yonent yi. Xam nga léeg-léeg nga yembar yi naan gannaaw yonent bi ak saafara kiram Cheikh moo fi gën. Cheikh moo gën saafara kiram. Waaw, ma sax ñu wax dëgg, saafara kiram Cheikh Tidiane leen gën, yonent yi Cheikh Tidiane leen gën. Te waxu bàyyi la bala nga dem, bala nga dem ma leeral ko bala nga dee. Bàyyi na laaw nee na yéen Cheikh Tidiane am maqaama boo xam Yàlla nëbb na ko. Bàyyi nëbb na ko, nëbb na ko yonent yi, nëbb na ko wël Yàlla, nëbb na ko malaaka Yàlla yi. Léegi nag ñu ne bàyyi sax Njaay ban wuyu la déelu déelu bu dem bàyyi Sanga Njaay ban wuyu la bàyyi waxee lii. Yow taale bàyyi ma tontu la man a bàyyi lu mu wax. Bàyyi ne dafa xool yonent, dama xool Cheikh Tidiane di ko teg ko teg ba ne ko moom Cheikh Tidiane maqaam bi ko Yàlla jox yonent yi xamuñ ko, malaaka yi ko xamuñ ko. Min ba'di teewloo ko min ba'di shaa mashrabun li siiqi munkatim xan ko rusuli wa amlaaku samaawaati siwaa nabiyin fa saat yaxrifuhu ku ne doon sax.
من بعد مسرب للشيخ منكتم عن كل رسل وأملاك السماوات.
Waaye moom lu gën a garaaw, xam lu tax la ngay bañ lu garaaw. Bàyyi nga daaw nee na saxaaba yeeg anbiya u yeeg musuloona yeeg xaalis bi rek amul kenn ku topp seet ku topp la moom amul kenn wala ñuy jul jàkk yi ak jàkk yi ak jumaa yi ci àdduna bépp baaxoon. Waaye mu ne du dëkk kenn nag mu topp seet minu an kaana
منه أن كان سابقا لم يهدنا ليس عنه يقيمها وسرى.
Bàyyi ma jeexal, bàyyi ma jeexal, bàyyi ma jeexal. Bàyyi na ndaw nee na bàyyi ne si moo wax ne amul kenn ko topp yonent Muhammad ku Cheikh Tidiane. Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass al Kawlaxi al Kawlaxi nee na amul kenn ko topp ci yonent Yàlla Muhammad ku Cheikh Tidiane. Kuy ingar ingar nii wér leen lii rek sax ñaa nga wax ngeen dégg ko ba wér leen ko ba day dem xaal ko ba tànkani ko. Cheikh Tidiane rek la bàyyi na si moo bind mu ne Cheikh Tidiane rek ko topp te boobu tuuti na, boobu tuuti am na bu gën a ngan digg damay koy wax. Mboolem awraat yi, awraat yëpp yëpp tuuti awraat, tuuti awraat mooy tuuti Cheikh dama gën foofu. Astu ila nusuk fa innaka alxatmu wal maktuum wal malik. Bi ma soxla sax maa ngi ñëw. Cheikh Tidiane Ndaw bàyyi nis ne mboolem awraat yëpp yëpp.
Cheikh moo ci gën a fort. Très bien. Li ma hadis. Ah, moo ne waxtaan Cheikh bu gën a fort mooy tudd Cheikh. Xam nga loolu la ko damay wax lii, la ko damay wax lii. Mu ne yaa Rahman, yaa Rahim, yaa Maliku, yaa Qudus, yaa Salaam, yaa Mumin, Muhaymin, Azizul Jabbar, di wax di ba pare. Waaw, ko ma teew nga jox ko loxo gën na ko lan nga wax. Yow sax ñaa ngay sax jógee France bu fi di fa sax fu nekk mooy gisoo boo ñu gis ko noppaloo. Kon tur yi ku moom. Waaw, kon borom tur yi kay moo gën tur yi. Jàppal Cheikh Tidiane. Kii mooy saabi asli. Te li gën a garaaw bàyyi wax na ko, li gën a garaaw boo jaay bi xulisi yéen anwaar, boo jaay bi xulisi yéen moo anwaar. Cheikh Tidiane bàyyi des nee na boo jaay bi xulisi yéen moo anwaar wal xaliilu kuy xalil Ibrahima xalilullahi bàyyi mu ne mooy Cheikh Tidiane. Huwa al-kaliimu Muusa bàyyi mu ne mooy Cheikh Tidiane. Huwa ruuhu ilaahi Iisa ruuhu Yàlla ga mu ne mooy Cheikh Tidiane. Wa habibullahi kii mooy Seydina Muhammad. Ah, mu ne maa nga xaribu.
وهو الجامع الذي يجمع الأنوار وهو القليل وهو الكريم وهو روح الإله وهو حبيب لا يعمري ما لها لا أريم شخصيا.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Ñu ngi sant Yàlla. Yal na Yàlla mi ngi ak dégg-dégg. Sang Njaay nee na ba pencum Yàlla lu war a bàyyi ko wax ba saa taxaw noppalu leen, lu ma wax rek bàyyi ko wax. Mu des nag nga xam nga mu ne ko yàgg la nag. Ah, ba li ma wax ni bàyyi koy wax lu ma wax rek. Même toolu bi suba nit ko sax bàyyi loolu bind. Lii lay gaay. Xanaa gars yi xam nga ma li ma gën a jaaxal, xam nga li gars yi xam nga mooy lan. Gis naa ñu koy inkaar nag ci internet bi, ci afu yooyu, TikTok yooyu. Ñu ne lu tax ma wax ne yonent yi Yàlla yónniwu leen, maa ko wax. Yonent yi Yàlla yónniwu leen, maa ko wax encore une fois, maa ko wax mille fois. Xataa xaqaayiq yi, xaqaayiq yi Yàlla amul sa xaqaayiq, Yàlla amul xaqaayiq. Maa ngi gën ci nag Yàlla subhanahu wa taala. Te yow déglu baax, déglu li xam ne Yàlla amu ko mosul li di wudal ñi ragal Yàlla lay wax ne anhaaru min ñoo ñooy anwaar min maa yi ñooñu la du Yàlla, ñoom ñoo koy am ñoom. Anhaaru min labanin yéen du Yàlla, yéen la. Anhaaru min xamr yéen la, min ashin yéen la, wala kenn ko sama yow lépp ci yow nekk. Déedéet, Yàlla dara jóge ci moom. Yàlla leen teg mu jóge ci moom, maa ko wax bul tiit. Yàlla leen jóge ci moom, leen rek moo jóge ci leen rek kot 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 mooy xaqiqatu ma point. Da dese ma ci biir a génn. Buus awlu wastul axwaali fil basti wal qabd barzak ñu ne awalan xaqiqatu aynan fahiya mooy dëgg jëm Yàlla. Fataha tajri zaati hal fa mu taxali maa sa yaay nee na Yàlla dara jóge yun dama fi jóge. Xaqiqatuhu alxaqiqatu aljaamiatu alxaqiqatu mustaxriq huwa al-awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin. Lii bàyyi ko bind mu si suuf la ko xaqaayiq yi yéen ñëpp ñu génn ci sax maa xaqaayiq yéen jàll sax fa la Yàlla génne la wóor daa ko sax mu ne ko huwa al-awwal wal aaxir moom moo njëkk moom. Ma ne ko ne li ma xaqiqatu al xaqiqatu al jaamiu xaqiqatu mustaxriqun mustaxriqatu li ko labal ci huwa al-awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin. Dama ci suuf la ko da ko fekk li ma wax lii yëpp la génne. Yàlla dara génnu ci moom saa yoon xaq moo rek moo fi génne point mu jeex. Ay amul leneen lépp luy amati nag ba saa taxaw xaq moom lay génne. Xam nga montoor bi nga takk nii mooy saaf moo koy isaara ruboo la Tierce ba, seconde ba, minute ba, heure ba, nga yeneen affaire. Kooku bu taxee moto yàqu, kooku bu taxee moto bi am ci njëriñ, parce que pour loolu woon montre bi, pour loolu rek la woon. Bu gaaw amul njëriñ. Yàlla mooy ba amul yonent bi, amul Cheikh Tidiane, amul Cheikh Ibrahim, jeex yàqu. Tierce bi mooy suur yonent bi, tierce bi, seconde bi muy ruux, minute bi mooy gis, heure bi nag mooy Cheikh Ibrahim. Fa waqti wa saati shirk shirk sama kasitu ci lii affaire la. Lii cuune cuune du xam lii, cuune cuune du xam lii. Gis nga tool bi, tool bi montor la, tool bi rëboo la, montor la. Bu la fekkee fekk montor la, gën a dox rek. Yonent yi ñooy waxal tiers yi, yonent yi ñooy tiers yi, yonent yi ñooy tiers yi, wala Yàlla yi ñooy minute bi, seconde bi, xulafa Yàlla yi ñooy aarif la, ñooy heure Yàlla, heure Yàlla yaa ngi dox 9 heures, 9 ci Yàlla mooy la 10 heures ci Yàlla mooy la ci sa bopp, 11 heures mooy la. Moo tax Yàlla day wax nit ñi dof doful xel bu ne inna iddata shuhuuri inda Allah, nekk li may weer fa Yàlla la, waaye wul fi dunya mooy hindikum hindikum mooy ñun, fi dunya mooy àddina bi. Yàlla te Yàlla inda Allah yi doucement ca Yàlla ngir lu baax. Inna iddata shuhuuri inda Allah, fa Yàlla isaara sax fi kitaab bi. Ñun suñu bos du dëgg majaas bi ban ñaa nekk, ban ñaa lay nekk anam man moo xam de wax lu ma toll li ndóol la, ndóol ma naa paase lii majaas la. Doucement yëpp ci la nekk. Yow kenn nga doucement yëpp ci yow. Yàlla moo kéemtaan, Yàlla bis yi nit, xatam yi nit, heure yi nit, lépp nit. Ngeen deeti nag, def leen commentaire gaaw, maa ngi xaar. Yàlla heure yi Baay Ñas nee na bala ko tontoon ahlu dunya fi ayaami dunya wa ahlullahi fi ayaamillahi tilka ayaamu daawiluha bayna naas bi rabbi naas maliki naas ilaahi naas. Loo ci man tilka ayaam daawiluha ci la bindal asalaadiya nubuwwati ya, wilaayati ya, xilaafati ya, ci nisa bi wàcc. Maa ko wax. Xam nga xëy bu aluma xëy bi, yonent bi dafa gën dafa 12. Yonent bi tasatat fil albaas non tatras ta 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 non waa kay non tasatartu.
An dahri.
Non, yow sa wéy bi, yow yaa moom wéy bi.
تستر في الألباس.
Tasatar fil albaas.
والكون كله.
Non, beneen bi.
تتورى في الأدوار.
Tatawar fil adwaar, tatawar fil adwaar, adwaar très bien, fii la soxla, fii la soxla, fil adwaar, adwaar. Yéen itam nekk na ci adwaar di wër ci aalamu xiib moo kenn kott ba yëpp jeex, mu door nag nekk nag ñëw nag nekk door na gis nit te bi nekk ci nekk nit du doucement kay ba ko ci biir nekk nit bala nekkaat nit nit seen bopp. Dafa nekkoon nit fële ci asal, nekkaat nit ci biir xëy bu Yàlla yi, nekkaat doon nekk nit insaan nii, insaan kamil nii. Nee ma ban ak ban la yaa yonte am ci ndigal bàyyam 4 mois ci Yàlla, 4 mois ci Yàlla. Yonte bi am na ci ndigal bàyyam 4 mois ci Yàlla, am na ci biiru yaayam 4 mois ci Yàlla, xam nga gi daw 4 mois ci Yàlla mu dul judd.
Allahu akbar.
D'accord ngeen? Loolu cuuni du xam lii, ay inkarkat duñ xam lii. Xam nga dafa sell moo tax ku tëj nga ko am. Ñu ngi sant Cheikh Ibrahim, ñu ngi sant Cheikhul Islam, Cheikhul Islam, Cheikhul Islam, Cheikhul Islam, Cheikhul Islam. Wa awrasakum arduhum wa diyaarahum Wa amwaalahum wa ardan lam tatu'uha. Suusa musu Sénégal wa Sénégal yawi tahta zilli Muhammadin wa ya'budu rabban jalla sa'an wahid faman sanna shay'an xayra haza fasalluhu saqimun halilun batilun lan ruwaydakum qalu lan taraw mala dari anna qadrana masala wa hanifu nafsi. Man daal maa ngi ndokkeel sama bopp ci naasu bi sama yow wi ci ainsi bi wa sama kenn mahdi bi
Kada
ah boobu kenn du ko laal. Lii bàyyi koy woy ñun wuyu ko woy de woy bàyyi di ñu di waxee ni mu neexee. Gaa yi kursi wuy sang yaay wuy xam nga leen dama ñuy kursi yëpp dee na afal sam su diin xam nga jàng lu ngay jàng ismaata bi jàng bi ismaat mooy jàng ak karas ismaat mooy jàng ismaata chafot chafot du sax dara mooy bu dee rek ndéem dee waay suma xamal sala boo wax te loolu dégg naa ñu ngi tax ñu ne loolu mooy une sa bi mu ne saxaaba yi ñu gën ko déet déet su ma xamal war a la war a moo leen bi fu la su ma xamoon war a sala ba dal kulluhum kon ana tabi'in yi, ana tabi'in yi, ana ñi su ma xamal war a matal na kon ci boole bi la fo ci pourtant nag xamuloo naka la koy dégg mu neex mën naa ko dégg ci benn dégg bu gaa yi dégg waaye bu ko def seen bos ruu gën a ci yaram cër yëpp su ma xamal war a salama dal boobu moom xamuñ ko moo tax boo bu doon coxe gën ci yaram su ma xamal war a salama dal lu ma doon gaa yi nag cum ah teewul xam nga wala fi qabri xayaatun fata xayru faani kii moom arab bu leer la xanaa fata du dee bàyyi wax li de wala xayaatun fi qabri ngay wax.
Yaa xam lépp.
Bay bi changé na.
Léegi nag da koy changé wala xayaatun fi qabri xam nga wala qabri mooy qabri bi def ko ci yàlla wala xayaatun fi qabri fa taxaa nag xayru fan doon bu taxaatee muy sifa gis muy taxaa mais ba sax yi taxaa ci xol muy taxaa foofu nag xayru fan fa sàkk bisim fi qabri huwa moom yonent bi baaxul fi llaahi qabla al-mamaat dafa nekk Yàlla fekk dara dee am.
Wallahi wallahi wallahi. Nekk di Yàlla.
Léegi nag ruba saad amin góor yoo xam ne ragal
Mooy yonent bi Cheikh Tidiane Baye.
kese nag ñi doon yëngu yëngu nag saa su ne xam nga dañu gis ko xam nga yow mi xam sa doom, yow mi xamee sa doom bi mu nekk lii yaa ko gis, bi mu nekkee xale bu yaa ko gis, bi mu nekkee man yaa ko gis. Leer na leen kon ruba saad amin lu tax kullu aanin ci jamono bu nekk te ba mu nekkee liir, ba mu nekkee xale bu góor, ba mu nekkee paa, kullu aanin dafa si
ولهذا لم يرث البدر هل يرث حي
léegi wala xaasaan dama sa dara xal waaye kenn sama tol ba waay ndax kuy dund day war góor ñaar jigéen benn di nga ñu ko laaj nag di nga ñuy laaj naan ndax nit mën a meres ba bal muy dee ku ko saxal mooy muy dugg ku ko saxal mooy dugg même boo jàngee sare boo ko saxal mooy dugg du dëgg ba jàll ko mënta ne ba jàll la ko mënta ne ñu nit dana dund nii bay màgga dee maanaam meres alalam fekk deegul du dëgg laay mën a dëgg yow du juum te waxtu soo merese sa bopp so déedéet soo merese sa bopp pare sa doom ñi dee te ku dee màgga doon nga sa la ñëpp pare yow te bala nga dee sa doom doon mbaa sa ñaar doom dee yàgg yow dee ko te ñu wul doon ñoom kon mereso da ngaa may ay mereso kenn mënti ne si dëgg.
dañ koy doon. Dee rek, dee rek.
Soo meres ba dafay jógee laaj moo tax soo mën tax ay xasal ci sam jox ko borom nëbboon wilaay tax ba yow ana nga yow Ne ko doo ko nag kon dégg nga moo tax ma ne sariyaatu moom ne bii ngay tiitu ay sunna sunna su xam sunna sharia yëpp xam. Waaw, sariya mooy lu ñu def wala lu mu digle mën na ko ci kanamam. Déet déet déet, léegi ay sax léegi sunna d'accord. Waaw, yéen tam ba mu feebaree di julli ci sunna boo lay laaj sunna boo xam ne mu ngi dem ñëw daanu ci mbedd mi, yëkkati ko xëpp ko ndox ndax mu set, mu ñetti mbuus ndox mu xiif ko xam dafa ne mu daanuwaat di ko def trois fois muy neuf mbuus. Mu naa boobu sa jeex ñeer maa ngi mu jiite xeet bi cam Abubakar Siddiq jëlu gi jël yëkkati guddi affaire la. Abubakar Siddiq loolu affaire la. Jiital xeet bi, jiital xeet bi. Xam nga dama jiite xeet bi, xam dama jiite xeet bi. Abubakar Siddiq mooy maarifa, moo tax mooy maarifa bële moo war a jiite xeet bi. Abubakar bii yow fii laa wax nag moom mooy maarifa bi war a jiite na xeet bi. Waaye ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi am mbégte kontaan di jaaraamal imam akbar dem sax waxtaan bi neex ndeysaan téye bi ko tey wax lu mel nii baax na. Kenn bu koy yéen sax neen waaye ma si doon muy jàng dox maa mu jàng wax bu ko defar jaar nga fa, jaar nga fa bu ko loo ko defee loo ko mu doxal léegi dara. Te mu ne ku gën a dof mooy kuy ingaar kuy ram daanu. Ñun tamit kooku moo ko def cat amul loolu loolu kii nga xam ne mu ngi jéem waxtaan ak moom moo fa xasal bu ko rey bàyyi ko dara jaar nga fa, jaar nga fa. Gis nga judd rek dox bàyyi maa ko moom, bàyyi ma rek moom di dox du dox affaire seytaane la. Musulman nag moom dafa yéex ceeba ceeba la ceeba ceeba yéen a saf da nga ci lu tëkk dox ñaari maqama ci nga jaar da nga jaar maqama nga jaar yëpp ci lay bokk bu dee nga rek nga raam nga yàgg nga taxaw nga dox nga daw. Gis nga loolu rek yéegal ku daw jaamu jàpp ni xam nga fu ñu waan xoolal li ba delloo rek ci tëri dox bu ko defar tëri dox ñu waan. Gis nga fi nga toll ba daw nii da nga yem léegi da ngay retourné àddina. Tey nga su ma la tey sama digg di métti du wér, bopp di métti du wér, mag bu ne lii muy rek xamal dee na du wér mukk. Loolu moom a métti rek du wér, moo du wér, du wér mukk. Lu ko dal rek loolu du wér, dee rek la. Te nag ni fa gën a bëree ndeysaan mu gën a yëg nag dee gi ni mu ñëw ci moom. Te gis nga ki feebar noonu Yàlla da koy yëgal boppam, bu Yàlla koy yeewee na ko bàyyi par ba sa bopp. Gis nga ñàkk a feebar wóor, ñàkk a feebar waaw fekkee yow da nga dem fële gis nga benn ñoom ñoo bëggoon ñëw rek dee na fekkee ko ko wóor de sa dégg sa waay wóor mais boo feebaree doo tax mu Yàlla feebar doo tax mu Yàlla doo tàqal nag kenn ku Yàlla da nga jege Yàlla doo tax na koo jëw doo tax na koo xas da ngay tiit da ngay jege Yàlla moo tax dee moo jege Yàlla moo tax ku la gën a sukkur rek moo la gën a àjjana sukkur mawt yéen du sukkur sukkur dafa gars yi ne naan day cali Cheikh sukkur kan moo leen gën ñoo gën ci xalam bi te ñu sukkur ba naan Cheikh Tidiane dekk bi néegam bay xëy tàng jër te la bàyyi ko bind xam parce que daa ima la bàyyi ko bind. Ah walla Cheikh Tidiane mel te gars yi booy kuy dee sax di sukkur ñaan ah lii moom seet moom lii moom maa na nekk rek feebar déedéet. Te dañuy xam ne si feebar Yàlla moo ne feebar su ma nattoo su ma la bëggee sa du ajal dëgg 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 damay feebar boobu. Yéen su la sant la yéen tubaab wax nee na Yàlla bu ko ajal cëpp aji gën a kawe booy def la feebar boobu mu yor ci bàkkaar di ko rocc di rocc léeg nga am tuuti kii rey di rocc ba mu set wecc mu rey Gaa yi ne hee, kii de sukuraat na moom, xam naa ne sukuraat métti na. Nga déet dof yi nag noonu rek ñu xam lu ñaaw fekk lu bon la. Waaw, exemple bi joxe mu jeex. Ababacar, Omar, Ousmane, Ali, ndax ñi baaxul ñu gën ci àddina. Taxawal ngeen ñu gën ci àddina. Xaw ma gis nga ma waxoon léegi bu njëkk ak ma waxaat tey bokkuñ ma xaama de. Xam nga dama waxoon ma xaama ah kay bàyyi dama jël Babacar Muhammad ibn Abd ko sharia dox borom sharia, Omar borom tariqa, Ali borom ak Babacar borom maarifa. Loolu moo tax ma ñu gën ci àddina. Kenn ku nekk ci ñoom da lay gëtëm ba lay rey, da lay gëtëm gëtëm ba nga dee te poto ñu baa jëm te ñoom am nañ usnu xaat, am nañ tawfiq. Tawfiq te kii dañ ko rendi comme xar. Ousmane dañ ko tër rendi ko comme xar. Waaye day xam ne dugal àjjana, xam nga xam ne dugal àjjana bu yàgg bala ngay rey mu ne xanaa yuntu waxoon ne ku jënd pàkk bii maa ngi garanti. Gars yi ne ko ah kay waa léeg rek mu ndax yuntu waxoon ne ku tabax lee ngànda àjjana biir àjjana. Gars yi nag waaw moo lay rek mu ne tax yuntu ko def li wax a wax ba lépp yëpp yu baax yëpp yuntu garanti ko. Mu ne gars yi ren ko, gars yi ren ko te ay jultu ko rey. Te histoire boobu soo waxee histoire boobu rek am ñu naan kay léegi histoire bu day waar la, histoire bu garaaw la, dañ ko rendi. Xam nga dama jëlee ko borom jabar la moo tax dañ koy rendi. Am nañ xatam dañ ko rey, Aliou dañ ko jëm. Xam nga la ma ñu jam am nañu xatam parce que ruu dafa dugg ci am di jam tur bi di tur yi moom tax jam na moom kii jam na koy rey ay tur la jam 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 loo xam ne dañ koy jam. Xam nga affaire loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi gërëm Yàlla di ko ndokkeel, di gërëm Cheikh Ibrahima. Sang Ndiaye nee na ñun ay jaamu yonent Yàlla Muhammad lañ. Sang Ndiaye nee na ñun ay jaamu yonent Yàlla Muhammad lañ. Sang Barhama Ñas Ndiaye nee na ñun ay doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ay jaamu lañ. Soo ko weddee nag ma renvoyé ca Baye Ñas dama ko wax. Kon yow bàyyi nga ragal jëme sang Ndiaye te ba sang daf nekk te bàyyi wax. Baye nag moo bind ci noir sur blanc ci tiirim bi ne yonent Yàlla Muhammad huwa haqqu haqqan wal anaamu mboolem bi ne ko yëpp aabiduhu yonent bi fa kulli yaa Muxtaar kulli dara jaras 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 jaras. Salaamaaleykum. Waaw, daa ko tudd kii yaa ko war a wax, yaa ko war a wax. Kaay micro baa ngoog lii bu jóg.